Naa ñëpp fii lay tàmbali yéen ci sunu revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay nar mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne lii lu mu doon Le Soleil yëgle kaay ni ma moom kay lii kenn daa xamul lu muy niru rek. Waa ji ci jëmi boppam li mu defa yéeme te doy waar. Moom ci jëmi boppam, yëgle kaay gi neema daa jama baayam de ak benn voisin am mu jigéen ab dëkkandoo. Li ci gën a yéeme te doy ci waar moo di ba mu nuppee ma nga naan ay raba ko ko def loo moo kii lees ko war a wax bàll puy de dëggango. Waa ji sant Faal nag ne ab sëriñ la. Libération yëgle kaay ni ma moom ci jëmi boppam ne ab maa mën la, maanaam kuy dàqi rab ak yu ne mel. Ubbil yéenekaay bi, moom ci jëmi boppam day ñaari gone waaw yu jigéen. Ubbil yéenekaay bi, MG ak N Fall, ki am 6 ans, ka ca des am 18 ans, ñoom la doon jéem a faj de far ñu lab ca ndox ma. Mbir mu ni mel de nga xewe ca Fatick. Yëgle kaay gi ne ca tefes ga la leen yóbbu de, nee da leen di sang dindi li nekk ci ñoom far ñu lab faatu. Te dëgg-dëgg li yéeme na te doy waar moo fii de la réew mi toll. Source ay yëgle kaay ne ma 10 gone yu góor ya nga xamante ni ñoom la ñu jàppoon ñuy sëy seen biir di ay homosexuel, ay ngóor jigéen laa la wax. Waxloo nañu leen. Yëgle kaay gi ne ma moom kay fuyete nañuy tem seeni bagage ci téléphone Pape Daouda Diop ci jëmi boppam, moom mi juddu 2002. Police laa la wax gis na ca ab téléphone am lu tolloog 15 vidéo yoo xamante ne acte contre nature la. Bu dee Papis d'enfant, moom ab étudiant la, mu ngi ci nekkoon nekki góor ci ay vidéo yoo xamante ni da ko enregistré ci ab téléphone am. Wippilew Abdou Gueye wax la mu def wo wax la na ca ab saagam parfum de chambre, parfum yaram, miel maanaam lem ak ay médicament, liquide lubrifiant pour mu ci masturbé wu di ci yëg boppam. Ibrahima Diouf Thiam am lu tolloog 24 ans, nee na bi takk der yi wàccee laa la wax ci kër gi damaa daw ca néeg ba récupérer sama sacoche bi defoon vagin artificiel bi. Cettt ay waay bon plafonné na. Li wéy di am ci askanu sunu gaal di gën a jëm kanam ba plafonné di gone yi nga xamante ne ñoo dëkk gaal loo yi rek barsak barsak gi. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma moom kay kaay ma wax la ca Maroc laa la wax gis nañ fa genn gaal goo xamante ni Mbuur la bawoo, 59 migrants ñoo ca nekk, capitaine ba faatu na. Turbine yëgle kaay sampab laajam di laaj waa ñi nga xamante ne ñooy dëkk gaalu looco yi ndax dañuy xarom dañoo bëgg a tekki. Le Temps mooy quotidien yëgle kaay ne ma mbir mu du Sénégal kese de, moo ca Gambie ci jëmi boppam am na gaal goo xamante ne 62 personnes la defoon. Xam nga fu mu teere si Ndakaaru Njaay Jal Jóob gi la ñëpp féete ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, Thiès ak mboole seen ci askanu sunu gaal di waa presse bi daje nañu. Yëgle kaay gi ne la presse pense ses mots. L'info yëgle kaay ko xam assise nationale des médias. Les Échos yëgle kaay jox kàddu ga Mamadou Ibra Kane mu ne presse bi fi mu toll nii mi ngi ci situation bu doy waar, ni mu jógtee nii buñ ci jógul laa wax na sax la jëm. Mamadou Thior ne presse dafa sérieux de, waru noo bàyyi ku jóg rek créer sa support di ngal-ngali. Ab sa an ne condition yi jeune reporter yi ci jëmi boppam moom la bëgg ñu yokk ko, amélioré ko, gën a jox ak yelleef ñi nga xamante ne ñoo ŋànk presse bi, respecté leen, aj leen ca kaw, fonk leen, aar leen, tatagal leen, yiir leen. 24 heures yëgle kaay ne ma ñoom nag ñi ngi door niki alxames gii nu génn di démb fa séenee def 3 weer lijjanti mbir mi. Tey bi le presse quotidien yi bari li fi nekk ci ay site bari lool. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma buñ fa jógee nañ dem seete Ousmane Sonko. Cey coow de day topp borom ba ci kaso. Nga ni coowul mars 2021 ak juin 2023 lii nu génn, état bi bàyyiwu ko noonu de. Fi mu toll ni tembe yëgle kaay bi di réew mi nee ma état vise le portefeuille de Sonko. Seetetetet mboole seen loo xamante ni moomeele askan bi la di ay bien public laa la wax yu yàqu ci manifestation yi lée bu Ousmane Sonko wattuwul mooy fay. Tër bi yëgle kaay ne ma fi mu toll ni tembe Macky Sall la muy lor ñeek xool moo di patrimoine Sonko ginnaaw xañ gi nga xamante ni moom la ko xañ liberté am. Le Témoin mooy quotidien yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew de ginnaaw ndigal la nga xamante ni moom la jot moom Ousmane Sonko, joxe waat na leneen ndigal moom Ousmane Sonko ci lu jëm ci wàllum grève de la faim gi la. Mboole seen ñi nga xamante ne ñoo bokk ci Pastef te nu ngoyel leen dakkal nanu seen grève de la faim ga ndax moom Sonko moo joxe moo d'ordre ba. L'info yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew daal lépp lu jëm ci wàllum manifestation, violence, yàq laa la wax ci réew mi le état ngay laaj Sonko naa ko réparer, lépp loo yàq danga ko defar. Ana kan moo mën a defaral ki nga xamante ne moo di Idrissa Seck? Tribune yëgle kaay ne ma le président du parti réew mi politiquement mort fi mu toll nii tembe kay moom Idi ak dalama ëpp ak yëngoom. Da yëgle kaay gi wax moo di Idrissa Seck choix dans l'oubli ci élection yi nu jëm. Bougane Gueye Dany bu gëm sa bopp ne duñu nangu nag benn yoon dara di bloqué li nga xamante ni moom moo di programme candidat yi ci parrainage bi ci jëmi boppam. Ku ne xam na ni njiitum réew mi président Macky Sall ba nëgë ni tànnagul ana kan moo war a jiitu ca Benno Bokk Yaakaar. Critique yëgle kaay ne ma xam nga lu ma un choix à haut risque, choix bu doy waar laa la wax candidature Benno Bokk Yaakaar ci élection yi 2024 yi la. Tey njiitum réew mi bu tànnul ki mu war a tànn ndax saay gu gaaw lay doon ca la Benno di jaare na sëx ba faaw moo tax faaw mu def choix bu am solo. Le Regard yëgle kaay ne ma xuma kan waaye Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp ma ngay def ay tournée ca zone des Niayes. Jooja la jamono Abdoulaye Dièye ci jëmi boppam ubbil yéene kaay bi di Thiès Info ma ngay jox ay cadeau mboole seen ASC yi nga xamante ne ña nga ca Thiès. Maa la ko wax, ASC bëgg na ci moom de moom Abdoulaye Dièye ay jeu de maillot, ay baa, ay bal, ay enveloppe financière, amul lu mu bàyyi ngir gunge ko ASC. Ay fan rek des ci li nga xamante ni moo di màggalu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gi lee. Ku ne xam na ni saa su yegsee waa kër Sëriñ Béthio Thioune.
Kenn du dem ñu des ci li jëm ci wàllum bernde yi, ginaar ba ci gileem, rawatina ay nag lay nag ca Madinatu Salaam, kenn xamul nu mu toll. Soxna Ayda Saliou Thioune ay junniy junniy nag la gurgur ca Madinatu Salaam. Yëgle kaay gi ne mani enclos ya daa fees ba ca mbedd ya, foo xool ba jën ngay seen ak i gileem, mbooloo mu takk lool bég ci jëf ji le. Moom soxna si day ne li ko Serigne Béthio digal ci fonk màggal gi nga xam ne Serigne Saliou moo ni Serigne Béthio sa gos mooy sama bos. Serigne Béthio ni waat soxna Ayda def naa sa màggal muy sama màggal, moom day nee ci lay sax ba faw. Ca dëgg-dëgg ma ngay wone dooley Serigne Béthio ci màggal gi. Nanu daw ci wéq jiital ga stade. Yëgle kaay ni ma 2024 CAN Sénégal Rwanda moo ndax Dakar lees koy footballé éliminatoire bi wala Kigali. Ca dëgg-dëgg coow am na ci ñaari fédération yi de. Rwanda bëgg recevoir, Sénégal bëgg recevoir. Ca dëgg-dëgg ana ban dëkk lañ koy footballé mooy coow li. Te bëri woon coow di gaynde Géejawaay gi, kooka Balla Gaye 2 lay wuyoo, le lion de Géejawaay, ndax yu xoote na am bimbu na. Sunu lamb yëgle kaay ni ma gaynde gi xiirootul de, 4 victoires pour 4 défaites ci 10 ans. Gaynde gi ko détrôné Bombardier lay wuyoo. Ana kan moo ko yóbbu woon exil? Kooka Eumeu Sène lay wuyoo. Ku ko corrigé ñu ne ma Boy Niang 2. Lambi Ama Baldé Gris Bordeaux reporté nan ko, puusati nañ ko ba janvier 2024. Say latir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf. Kaasu café yi tey dañ koy guux ba simbuleexu ñi naan ci café ak Fall Damel gi yëpp. Nee ñu ma café gi boo ubbee sachet bi rek xet gi lay dugg moo lay won ni lii café la. Cheikh Aliou Sène, Cheikh Aliou Sène mu soxna say bata sama xarit naan na ci, nee na ma Faal sa café gi foor gi mu foor, neex gi mu neex, xet gi rek dalay won ni lii café la. Nee na bi ma ko guuxee sama xel mépp nga Tuubaa. Gars yi guux leen ci café gi, ay ca jël leen kaas yi. Ma waaye damay guuxaat kay. Ah, li caamaas naan da ngay guux guuxaat man cee simbaleexu. Caamaas, merci beaucoup. Tous les lundis ba mercredi café gi lay ubbee di ko joobee ca Walf. Thiamas, merci. Ay ca mi ngi noonu, naan nañ suñu kaas café. Donc ñu xel ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Cheikh Aliou, kon yow it dañ la ci xelil Fa Fashion, ñu xelil la ci yow it tam bu baax a baax, xelil ci sama waa ji ci jënd démb bi tam, moom it ndaanaan la, kontaan ci moom. Acca xel ci képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu, ñoom lii kaak ñoom Maladoog, ñoom ay Sondom, ñoom ak Aminar Mbacke Ndiaye, ñoom ñëpp rek ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy teewlu également, ñu ngi leen ci xelil bu baax a baax a baax a baax a baax. Café gi fuur for far. Ah, Abdou Salam Sarr sama waay bopp, maa ngi koy nuyu. Pullo maa ngi koy bëggee. Cheikh Omar Seck maa ngi koy bëggee, borom italiano, moom itam ci café gi da cee simbaleexu lu bare bare, macha Allah. Li bëggee ñi simbaleexu ci café gi ñëpp, ñoom Cheikh Bamba ñi nga ñoom ak ñoom Tafa sama goro beeg, ñoom ñëpp daal, képp ku ci jënd Soda Mbodj ba ci madame Diouf, ku ci jënd daal, ku ci jënd rek jàppal ne saw tur bëgg naa kaa tudd. Wax dëgg Yàlla ñi jënd macha Allah nañoo takku. Donc di leen wax ni café gi ba tey wéy na di am. 78 ngay def 453 48 86, ma wax nga wax ma foo nekk ci Thiès mbaa ci Sénégal, ñu indi la sa café. Yomb na, yomb na loole waay. Waaye yéen nag nan wax nag bàjjan xuja tey moom dinañ wax nag bàjjan xuja di nga man di nga simbulu sax leexu ci café gi, xam naa loolu. Waaye bàjjan lii yow jël sa baay jam jam sa dëkkandoo nu wax nga naan teyu ma ko dama ami rab. Ah, waaye yéen fii de la réew mi toll dit waa réew mi nii rek lees koy wàcc. Ah déedéet, loolu moom mënta ne. Lahat Diop maa ngi koy bigee bu baax a baax. Jibi Ba maa ngi koy bigee, di bigee Serge John, Serigne John sama xarit la, Serge maa ngi koy bigee. Malado Koné moom mooy sama xarit mi ma doon tudd léegi. Daam Soda Mbodj sama yaay la, sama lépp la, naan na ci café gi. Papa Diop maa ngi lay bigee. Daouda Diop également di bigee. Mamadou Diouf al Assou Dramé sama yaay la, moom itam maa ngi koy bigee. Lamine Ndiaye Pulo sama xarit la, maa ngi koy bigee bu baax a baax. Di bigee Vie, Vie moom it naan na ci café gi, di bigee bu baax a baax. Ma xool Dame Ndiaye, Papa Dame Ndiaye maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Di biggee sama xarit Binta Saax, di biggee Omar Diallo, di biggee Kéba Dia, di biggee Saliou, waaw maa ngi koy nuyu, di biggee Dame Kunta, di biggee bu baax a baax Ali Ndiaye sama xarit la, maa ngi koy biggee di ko jox wàcc waayam. Baye Modou Yadd, di biggee ñànkali, di biggee képp koo xamante ne yaa ngi may teewlu. Kii nee na ma yow rek laay topp, mais sa tur wi USR moo ci nekk. Wax ma sa tur wi NG, NG USR NG waaw.
Xam naa ne kon NG la rek sama waa ji Cheikh Wade, maa ngi koy biggi bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam Cheikh Diagne, Khadim Diagne également, di biggi Aminata Diop itam, Mor Seck ak képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine, bàyyi Serigne Saliou Baye Modou. Mbokk yi, may nuyu waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, Saint-Louis, Matam ba ci Kicoor, Khombole ak fépp fu waay nekk di ma teewlu ci réew mi ak biti réew. Maa ngi lay biggee foo mën a nekk nag di ñu teewlu rek. Ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàcc waaye di wax ni su ma sañoon yéen ñëpp ñi may teewlu, ku ci nekk naa jaar saw tur, waaye xalangu dajul suuf, moo tax may sàkku ci yéen ngeen di commentaire pour may mën a gis seen tur yi di leen biggee. Ku ci nekk rek ñëwal bindal ma saw tur ni ma naan naa ci café gi. Ku ci yittewoo itam ñu ngi lay teewlu. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ba subaak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.